Bu ko kenn wooyee tusrixu dana gaaw fi xutaaxaa ci jéegoom ya. Bu ko kenn wooyee ci ñi tawat day daal di gaaw rek wujji ko. Tazallu dana yendu kal farashati mel ni aw lëpp lëpp. Tatoofu dana wër fii bashaashatin ci biir mbégte wala nga ne ci tàlli kanam. Min hujratin bàyyikoo ci ab saal li hujratin jëm ci ab saal, wa usratin ak bàyyikoo ci famille bi li usratin jëm ci beneen famille. Day yendoo wëreelu guddi gi sax dañ ko faral def fanaane wëreelu bàyyi ko ci saal bee dem ci saal bee wala dem ci famille bee bàyyi ko fa dem ci famille ba ca des ngir joxe garab ak ngir faj rek. Loolu moom seen liggéey la ñoom ci googu wàll. Ad darsu alxamsoon bidaayatul xarri tàmbalib tàngaay wi. Ndax nu nun fii fasli sayfi noo ngi nekk ci jamono yi été. Ahadi fusooli sanati kay kenn ci saison yi at mi. Al arbaxat ya di yent. Axasa tàmbali na alxaru tàngaay wa yete saa yoodu di yokkoo ko yokkuwaat. Wa axasa di tàmbali annahaaru bëccëg bi yatoolu di yàgg. Tushriqu dana fenk asamsu jant bi qabla mawxidi duxooli ci njëkk waxtu dugg wa ilal madrasati jëm ci école bi kasirin ci lu bare bare. Wa naxruju te ñu génn minal madrasati bàyyi ko ci école bi baxda duxool ci gannaaw midi. Walakin waaye qabla nusooli zalaami ci njëkk wàccu lëndëm gi bi kasirin ci lu bare bare. Nee na fi mu nekk noo ngi nekk ci été, muy benn saison boo xamoon ci ñeenti saison yi at mi. Mu ne fii mu nekk tàngaay wi tàmbali naa yokk bu baax. Boo tolloo ci été nag moom bëccëg bi day yàgg, guddi gi gàtt. Moo tax mu ne jant bi dana fenk lu yàgg-yàgg te lu tax waxtu dugg école jot. Bu ngoonee itam daana wàcc ci école toog lu yàgg-yàgg jant bi door a so. Alxaru tàngaay wa fi sayfi ci été shadidun aji tar lay doon fi wajdata ci wajda wa faasin ak faas wa maknaasin ak maknaas wa rashidiyati ak arrashidiya wa tadlata ak tadla wa marrakush ak marrakush wa nawaaxiha ak seeni wàll. Li anna haadihi al muduna ngir naka yi lay wiil ba'idatun aji sori lañu anil baxri walis géej gi wala taqaw te duñu tàbbi fil manatiqi ci région yi aljabaliyat yi ko jóg doj. Inna hawa al baxri naka eerub géej gi yu qallilu day néewal yu qallilu alxaraarata tàngaay wa. Li zalika ngir loolee yaqilu day néew alxarru tàngaay wa fi daaril baydaa ci ad daarul baydaa wax Casablanca wa ribaat ak ribaat mooy capitalu Maroc wa sala ak sala wal jadida ci ak jadida wa asafi ak asafi wa akadira ak akadir wa asila ak asila wa tanjata ak tanja wal xaraish ak alxaraish wal xuyooni ak xuyoon. Inna haadihi l muduna naka yi lay wiil kullaha mboole seen taqaw danañu tàbbi xalaa shawaati il baxari ci tefesi géej gi. Wannaasu nit ñi yàq ci doona xaa danañu leen jublu lil istihmaami ngir sangoo bi shawaati ihaa ci seen tefes. Aw yadhaboona wala ñuy dem lil jibaal jëm ci montagne yi alxaaliyati aji kawe lil istiyaaf ngir vacances ka Mozart niki Mozart wa yafraan ak yafraan wa azro ak azro wal xaajibi ak alxaajib. Été bi moom nee na day tàng lool ci boo nekkee ci kenn ci dëkk yi Wajda wala Faas wala Maknaas wala Arrachidiya ba Tadla ba Marrakech ba nga nekk ci seeni côté, ndax yooyu dañoo sori géej gi. Sori ñu sori géej gi moo tax bu dee jamonoy tàngaay dañuy tàng lool. Dañoo sori géej gi te nekkuñu ci région yi nga xam ne ñoo amee ay montagne ay doj. Ndax bu doon ci wetu géej gi moom géej gi day tax foofu lu mu tàng-tàng ngelawal géej gi xaw ko seral du naqaree nekk noonu. Niki Ndakaaru rek léeg-léeg dana tàng lool boo nekkee fii ci koor gi, te boo nekkoon Ndakaaru moom du tàngee noona xalam sës ca géej ga. Moo tax mu ne géej gi mooy woyofal tàngaay yi. Moo tax boo nekkoon ad daarul bayda mbaa arribaat mbaa yem ci yépp bu dee jamonoy tàngaay du tàngee noonu ndax nekk nekk ci tefesi géej ga. Moo tax nit ñi dafa dem ci yooyu jamono ndax mën a sangu ci tefes yi, ñenn ñi moom di dem ci montagne yi fa xeer yi nekk ndax bëgg faa jeexal seen vacances.
Ne Mozart jim la waxoon léegi, mbaa yafraan, mbaa asro, mbaa xaajib. Axasat tàmbali na alxutratu vacance ba alkubra ba gën a mage taqtari bu di jay si. Wasa tab dawute xasat naa commencé al imtihaanaatu examen yi xammaa xaribin ci gannaaw diir bu gàtt. Sanastarihu xasat na noo noppalu itan kon muddatan ab diir tawilatan bi aji yàgg min xamadinaa ci sunu liggéey fil madrasati ci école bi. Wasa naqdi te xasat na noo jeexal alxutlata vacance ba fi raaxatin ci ab nooflaay nastaxiquhaa boobu daanu ko yeyoo baax da anij taxat naa ci gannaaw ba nu farloo, gannaaw ba nu góorgóorloo tuula sanati diiru at mi. Amal mutakaasiloona ndaal way tayel tayel lu ña posa yan damoona xasat nañoo réccu xalaa tafreetihim ci seenug càggante wa takaasulihim ak seenug tayel mbaa seenug tayel tayellu. Fi mu nekk nee na vacance bi nga xam ne mooy noppalu gu mag gi jege si na lool. Léegi ñu tàmbalee def examen, ba examen yi jeexee école yi tëj, daan noppalu diir bu yàgg nag, lu cëpp de man ñetti weer. At mi dañuy jàng ñetti kaar yi noppalu benn bi, ndax ndegam fukki weer laak ñaar boo ko séddalee ñeenti yoon bu ci nekk ñett lay doon. Juróom-ñaari weer yi nag moom la ñuy jàng noppalu ñett yi. Moo tax mu ne daan noppalu noppalu gu neex gannaaw ban góorgóorloo ci diiru at mi ba léegi di jàng rek di góorgóorlu, kon daan noppalu bu baax a baax. Ña taayeloon nag ñoom daañu rëccu seenu càggan, seenu tayeel, ndax bu ñu defee examen dana feeñ ne ñoom dañoo taayeloon te daañu ko rëccu. Ad darsu alhaadi wal xamsoona. Alxittu muus ma wal arnabu ak lëgga. Waqafa taxaw na alxittu muus ma masaan ci ngoon fawqa baytil arnabi ci kaw néegub lëkk. Xaayilan mbir mi aji wax fi adabin ci biir teggiin naa ko arte nii may ma xubsan mburu wa maan ak ndox. Al arnabu lëggi mooy tontu ne ko maa bi bayti diir mi nekk ci sama néeg bi xawru xushbin lu may ñax mu tooy, lay sa waxu nii ko du la jëriñ taxaaman ci ñam. Faltami sàkkul baytan ab néeg bi xur bi bu nekk ci sama wet, talxa kon nga taseeg laxman yàpp aw isaaman wala ay yax. Dañoo toll ci waxtu ngoon, muus mi ñëw taxaw ci kaw néeg bi lëg gi nekk, niki bu dee kaaf nga ne mu taxaw ca kaw kaafuk lëgg di waxanteeg moom ànd ak teggi na yaru naa ko may ma ndoxum mburuwaay. Lëg gi ne ko man ñax laay lekk te yow yàpp ngay lekk, kon nag dama seeti néeg bi sës ci man ba xam danga fa fekk yàpp mbaa ya xam déet. Alxibtu muus mi mooy bëgg wax ne ko jiitu dikk naa yaa xayra rafiqi ñëw ngën ji àndandoo naa si leen mbir muy aji wàcc day fan tey gan xale ga ci yow. Fa bu nu jegeel min nii ci man yaa sadiqi yow sama xarit bi, inna bii naka nekk na ci man shawxan ak nammeel muy cofeel ilayka jëm ci yow. Al arnabu lëg gi ne ko xawlu ko sa wax ji alxulwu ji aji neex dasiisatun am pexe rek la xukk taxaa moo xam ne ràbb nga ko, ràbb nga ko xaaka ràbb na yaxoo ko ci la bàyyi ko. Yaa xaadiroo aji wor ji jita dikk nga rek tabaxii nii di ma sàkku farisatan mbir ma di ab aw rëbbu, farisatan ma nekk aw rëbbu, fa bu taxit soril yaa maakiroo aji fexe ji. Muus mi daa wax lëg ne ko yow day da ngay sama àndandoo bu baax baax mu ñëw di sa gan, kon nag jege ma waaye dama laa namm. Lëg ne ko ah wax ji neex na waaye xam naa ne pexe rek nekk ci biir, danga maa bëgg a def aw rëbb rek fàdd ma lekk ma, jógal foofu. Ad darsu attaani wal xamsoon tawziixul jawaa'isi séddale prix yi wala séddale neexal yi. Xindama tantahi saa yoo xam dana jeex al imtihaanaatu examen yi fii aaxiri sanati ci mujj at ma, fii aaxiri sanati tax tafil dana feetu idaaratul madrasati direction bu école bi wa talaamidatuha ak ay élèves wa yustadhaatu defi woo Aba ut talaamiisi bàyyi élèves yi lil xudóori ngir teew fii haadihi l xaflati ci kile feet wala mi leen ndaje al madrasiyati mi scolaire wala nga ne mi ko jóg école. Buñ tolloo ci mujj at mi ba def examen yi ba noppi bañ xam ña am jaloore ak ña ko amut, directeur école bi ak ñoom seqal toppatoo école bi ak élèves yi dañuy def am ndaje moo xam ne dañuy invité bàyyi élèves yi ñu teewe ko. Donc lilu dana déclaré idaaratul madrasati direction bu école bi fii haadihi haflati ci kile feet xan asmaa in naajihiina walis turi way at mi ña wa tuqaddimu te muy présenté mooy te muy jox lil mutafawixiina ñeel supérieur yi mooy ñeel way kawe ña ñeel way jonge ña kutuban ay téere tusama yi def na leen tudde bil jawaïs ci al jawaïs ay prix tukkaa fi uhum dana leen neexal bi xaa ci téere yooyu xaala ijtihaadihim seenu góorgóorlu tuula sanati diw at ma. Biñ defee ndaje moomu ci la directeur bi mbaa ko fa teewal di wax ca kaw li kaw turi ña nga xam ne ñoo at mi, wax itam ña nga xam ne ñoo féete kaw ci njàng mi. Bu ko defee na ñu jox leen ay téere yoo xam ne dañ koy tudde aljawaayis ay prix ndax neexal leen ko ci seen farlu ci njàng mi. Wa yahudu dana dellu al mutafawwiquuna way kawe ña wala supérieur ya bi jawaisihim ak seeni prix ba seeni neexal masroor yi na mbir mi ñu ñu bégal ilaa buyootihim jëm ci seeni kër wala nga ne seeni néeg. Fa tarda tey gërëm anhum walis ñoom abaahum seeni baay wa ummahatuhum ak seeni yaay. Ñooñu nga xam ne ñoo féete woon kaw ci njàng mi ci at moom bu leen joxee neexal yooyu dañuy bëgg lool buñ delloo ci seeni kër seeni baay ak seeni yaay bëgg ci ñoom lool. Yu naw yu dana yëkkati almuallimoona maître yi bil mutafawwiqiina ci way kawe ñooñu wa yusnoona te ñu tagg alayhim ci ñoom. Ñi daa jàngale daañu kañ lool ñooñu góorgóorlu ba nekk ci kaw li kaw, faaw rek maître yi kañ leen tagg leen soñ leen tam ci bu ëllëgee ñu gën a góorgóorlu. Wa yatlubuuna danañu sàkko mina talaamiisi ci élèves yi al aaxarina ña ci des ay yaqtadoo ñu roy bihim ci ñoom. Daañu wax élèves yi ci des ne leen roy leen ci seen gaay yi, gis ngeen gaay yi li ñu am tey, te leen roy ci ñoom ndax ngeen am li ñu am. Yaxtubu dana xutba mudirul madrasati directeur école ba fii yawmi tawsiihil jawaayisi ci bisub séddale prix ya amaamal muallimina ci kanam professeurs yi wa talaamiis ak élèves yi wal madhuwiina ak ñu invité. Fa yashkuru te muy sant al muallimina way jàngale ña xalaa juhoodihim ci seeni coona wa yusni te muy tagg xala talaamiisi ci élèves yi al mujtahidina ñu di way farlu. Bis boobu ñu def ndaje moomu, bis boobu ñu séddale cadeau yi, directeur école ba dana jël kàddu gi def discours taxaw ci kanam maître yeeg élèves yi ak ñañ invité, sant nag ñi doon jàngale ci nañ góorgóorloo ci njàngale ma, tagg itam élèves yi nga xam ne ñoo góorgóorlu ba am jaloore yu mag yooyu le. Sa ahtafizu xasat na ma garde bi jaayisati ci sama prix tuula xayaati diiru sama dund, li annaha ngir naka moom sa tabxaa xalsat naa des tudakkiru nii dama fàttali bi ayyaami diraasati ci fani sama njàng boobi muallimiya ak ci samay maître al muxtaramin ña dañu ormal. Ngay def nag woobi muallimiya ñoom bi danga koy kasara, woobi rufaqaa yi ak ci samay moroom fil madrasati ci école ba.